Ni mooy waxtaan ak bu tay bii nii, daal di dellusiwaat léegi ci plateau bi ñëwaat.
Li la dal lan la?
Li ma dal mooy dafa am benn groupe boo xam ne ñu ngi nekk Thiès fii. Léegi ñoom dañuy woote ne dañuy faj, te faj boobu ñuy faj na dafa am loo xam ne daf ci mbubboo, muy dañuy murtatloo jullit li, te loolu man dafa dal sama kaw parce que ci sama soxna la dal.
Nu mu dalee sa soxna?
Ni mu dalee sama soxna, daf leen a dégg dem fa ne dafay faju ji, mais depuis lors daal li ko diinam sant yëpp dafatu ko, julleetul, wóoratul. Wax naa ak moom ba say, mais munuma ci dara. Te gis naa ci aussi yeneen cas yoo xam ñun ñoo bokk benn cas, man ak ñoom. Léegi nag may jóg pour wax population bi nañ def attention ci li ñuy fi ñuy dem noonu.
Ok, sa jabar ndax tey jii ni julleetul, wóoratul, mais ndax yaa ngi ko gis muy def diine ñooñu la ñuy def?
Waaw, parce que xam nga nit ki bu fekkee yow da nga judd ci jullit, nga jékki-jékki yow bàyyi julleetoo, wóoratoo, ak nit Yàlla li mu wax ci murtat, nga gis ko moom, nga xam ko ci loolu, takk ko ci loolu, nga dem ba finalement gisatuloo ko ci loolu, mais kon li ko ñee sant rek loolu lay def.
Waaw. Moom lan moo ko daloon ba mu dem?
Bon, moom daal def noonu, dafa am ay feebar yu kenn xamul daal, xam nga man nag xaw ma feebaram. Waaw, mais moom daal loolu teg samay loxo ne dafa feebaroon mu fay dem nag. Mais boobu ba tey daal ci la bàyyi julli, bàyyi woor daal.
Ñooñu dañuy faj.
Ah, ñoom loolu la ñuy mbubboo. Waaw, loolu la ñuy mbubboo, te ñu ngi dem ci ay rajo di def seen i publicité ak nangam nangam lu nekk daal. Mais daal loolu daal la ñuy mbubboo, faj daal la ñuy mbubboo. Mais xam naa ni que xel ni ki moom dañuy murtatloo jullit yi, parce que du man rek la dal. Am na ñu bëri ñu mu dal, te soo génnoon fii, koñ boo dugg am na ku mu fa dal, koñ boo dugg Thiès yi am na ku mu fa dal, te ñu ngi un peu partout au Sénégal.
Donc sa jabar daan na julli avant mu fay dem?
Ci loolu la judd, moom la xam, moom la mës a fekk. Foo ko mësaan a fekk day julli, foo ko mësaan a fekk dafay julli. Waaw, loolu moom man mën naa ko avant mu fay dem, foo ko mësaan a fekk dafay julli. Mais léegi daal moom julleetul, wóoratul. Waaw, julleetul, wóoratul, bàyyi na ko complètement. Ci dafa maa xamal ne carrément nekk bàyyi naa julli, bàyyi naa woor, te dem foofu moo ko yóbbee loolu. Waaw, noonu la affaire bi demee mooy.
Am nga ak moom njaboot?
Am nañu njaboot, waaw, am nañu njaboot.
Ndax sa njaboot gi xiiru leen ci moom ci lim bëgg a def?
Waaw, au début bi mu daan dem daan na yóbbu xale yi, mais bi ma demee ba découvrir affaire, man ci laa téye xale yi quoi, xale yi dematuñu daal. Waaw, mais moom mu ngi dem moom, parce que mënalu ma ko dara quoi, moom mu ngi dem.
Ndax yow après gëstu yi nga gëstu, ci sa jabar rek la yem?
Yemul ci sama jabar man rek, dinaa la andil sax ñeneen ñoo xam ne même cas la ñu am comme man, même cas la ñu am, ñu ngi fii si Télémine fii. Waaw, la ñu dëkk. Am na ñoo xam ne ñu ngi koñ boo dugg Thiès am na même cas. Même cas, parce que am na ci koo xam ne sax moom Medina Fall la dëkk, moom yaay ji sax moom daf ko misère ba faf daye ba faf dee. Waaw, loolu moom man gis naa ko ni kenn nettaliwu ma ko. Ñun nag waxuñu bu kenn faju, parce que ku feebar da nga war a faju, ku feebar da nga war a faju. Kon ñun waxuñu bu kenn faju, mais nañu xam fi ñuy teg seen tànk fan la, waaw.
Ma lay jaajëfal bu baax, bu amul beneen message.
Bon, beneen message bi may lancé mooy dama koy lancé surtout autorité Thiès yi, nañu jóg ñu xool mbir moomu lan la, parce que man pour man loolu acte contre nature la, parce que nga fekk jullit mu judd jullit, màgg ci, yaru ci, nga téye ko, détourné ko, génne ko ci l'islam, loolu pour man acte contre nature la.
Te tamit gis naa ay jullit yoo xam ne ñoo ngi convaincre yeneen diine yi pour ñu dugg ci l'islam. Est-ce que tamit dinañ ci am problème wala façon bi ñu ko defee la?
Xam nga ñun suñuy wax dañuy wax ci suñu diine la ñuy waxee ca alxuraan. Yow jàng nga alxuraan, xam nga alxuraan nit bind ko, nit wàccewu ko, Yàlla moo ko bind jox ko Jibril mu wàcce ko. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon ñun suñuy wax ci alxuraan la ñuy waxee, te Yàlla moo ne ci alxuraan jullit bu murtat 3 fan lañ la may, soo ñëwul charia rey na la, te boo ci dee duñ la sang, duñ la julle, duñ la sul ci ay sëggu ci loolu waxu Yàlla.
Yërmande ñeewantal boobu nga amee sa jabar daal, ñeewantal bi mu murtat mooy sa problème yow?
Waaw, ñeewantal man mooy sama problème. Man loolu kese kese mooy, parce que ku xam lu Yàlla wax ci murtat, ah nga gis sa soxna def loolu wala sa rakk def loolu, vraiment doo ko yéene, parce que xam nga lan la ci Yàlla wax, parce que Yàlla moo ko wax ci alxuraan, te Yàlla lu mu wax ci alxuraan lu nekk la. Kon ñun suñuy wax ci alxuraan la ñuy waxee, mais waxeewuñ ci diine kenn. Waaw, ci alxuraan.
Yërmande daal mooy ëllëg sa jabar yow ci diine l'islam ak li l'islam wax.
Voilà, mooy li ma la wax léegi leen, ku xam lu Yàlla wax ci murtat rek doo ko yéene kenn, asma la koo xam ne sa jabar la wala sa rakk la wala sa doom la, doo ko yéene, parce que Yàlla moo wax loolu, Yàlla moo wax loolu ci alxuraan. Donc man loolu du samay wax, du waxu kenn, mais waxu Yàlla la.
Yaa ngi koy convaincre?
Dama ko convaincre ba sonn, mënuma ci dara. Convaincre naa ko, wax naa ba sonn, mais mënuma ci dara. Waaw, li mu wax moom dafa leer nañ, bàyyi la yow moo gën a yomb ma bàyyi leen ñoom, loolu la mu tontu. Kon man def naa lu ne, mënuma ci dara.
Li may wax ni nag, man waxuma sax pour.